Asalaamu aleykum. Ñu fas yéene tàmbali xibaaru ayu bés. Bopp titre yi ñu ubbee ko ak li nga xam ne mooy Tribune, daal di wax ci kaw coronavirus. Moodu moodu bi tax na ba yeneen cas yeewu nañ ci biir réew mi. 11 ci liñ jotoon a am, mu nekk 19. Moom ba tey les Tribune daal di wax ne moodu moodu bi le yokku na problème ci biir réew mi. Foofa sa Touba tamit yaakaar nañ ne 70 personnes du ñàkk ñi nga xam ne jot nañ ko am, parce que ñooñu jot nañoo def contact ak ki nga xam ne mooy moodu moodu bi. Direct Info feelu ko, daal di wax ci biir Touba ne moom it tamit nañu fexe ba bépp ndaje bi nga xam ne dañ ko fay amal ñu arrêté ko. Sëñ bi ci boppam moo ci daal di joxe ndigal ne état ci boppam war na fexe ba nga xam ne célébration religieuse yi am foofu noonu, lu mel ni Kazu Rajab wala appel laayeen yi ak yeneen yi nga xam ne li muy regroupé ci ay doomu aadama day mujj bari, ñu fexe ba arrêté ko. 24 heures ak source nañu bépp ndaje bi nga xam ne da doon am, état naka dakkal dem dikk wala génn ci biir réew mi, nañ fexe ba téye ko. Les Échos daal di dugganteeg ñun desandi si ba tey, daal di wax ci kaaru coronavirus bi. Nee na instant bi jël na yenn ampleur yi ba tax na mi ngi yàq bu baax. Nan la ñuy def ba mën a ut solution téye ko? Ba tey Les Échos daal di wax ne kaawoo aj Màkka dañ koy mujj annulé, ndax ren moom xam naa ni ñu bari ci ujaaj yi doon waaj du ñu dégg labbayka la sharika laka bayka. Daanaka ku takkoon sa bagage ku ne rek mën nga ko daal di tekki nànk, te xam ne moom Màkka moom tëj nañu seeni frontière. Réew mi moom ba tey amal ndaje daal di wax ne corona bi war nañ xool nu ñuy def ba am ci solution. Las feelu ko daal di wax ne moom ba tey 11 cas yi nga xam ne am na fi ci yu nouveau ba tey mi ngi continuer di law. Kii di moodu moodu bi moom moo ko indi si biir réew mi, wàll ka ñenn ci ay suñuy njege ñàlle. Ba tey ñu continuer ak Libération. Libération daal di wax ne Sénégal mooy troisième pays bi nga xam ne dafa amee coronavirus fii ci Afrique, gannaaw Algérie ak Égypte. Moo tax l'OMS daf ñoo mujj prévenir ne nañu fexe ba xoolaat suñu bopp. Ñu continuer ak bopp xibaar yi. Salbe Ndong daal di yëkkati ay kàddu. Nee na moom Salbe Ndong moom daa gis ne daal Macky war naa fexe ba daal di génnee ay sarax lu ëpp 99 nag war na ko tuur ci deret. Bu ko defee lu bëri mën ko kaa faagal ci gal ci biir réew mi. Ñu continuer ba tey ak bopp xibaar yi. Guy Marius Sagna daal di wax ne prison ba lam fa dund métti na, métti na torop. Ay waay yi togg yu bon, ay prisonniers yi la ñuy daj, ñoom ñoo ko xam, la ñuy lekk naqari na, naqari na. Yaakaar naa ne ku fa jóge moom sant Yàlla bu wér. Ba tey ñu desandi ak Le Quotidien. Sénégal vérification wu kaawu coronavirus yi nga xam ne da koy def, ñenn ci réew yi dañ koy def presque une semaine pour mën a xam ndax am nga koom déet, ku ci mel ni pays bu mag bi di États-Unis. Waaye nee nañ Sénégal ci boppam 4 waxtu, 4 waxtu dong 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 képp mu daal di lay wax li nekk sa yaram. Bu ko defee ñu daal tëj ak li nga xamante ne ni mooy L'Observateur. L'Observateur daal di ne virus bi yokku na, personnel yi ne jotoon a vérifier ki nga xamante ne mooy moodu moodu da leen a mujj wàll. Loolu nag doy na waar. Teg si daal di ne ni 11 personnes yi ko amee nii ba tey di ngay continuer, personnes yi nga xam ne dañoo jote am contact ak ki nga xam ne mooy moodu moodu bi, ñoom it tamit ba tey yaakaar nañ ne 70 personnes yooyu du ñàkk ne am nañ kaawu coronavirus bi. L'Observateur ba tey nañu Dieynaba Balde mi nga xamante ne moom la Diop violé, yaayam yëkkati na ay kàddu daal di jëm ci moom. Nee na moom daal Diop da koo jaaxal, Diop daal da kaa bett, Diop da koo dóor kawo mu xaayeeku ba ci suuf ne ndëpp, parce que li mu yaakaaroon ne orzo la dafa mujj daal di dugg doon bii, maanaam Dieynaba Diop ci boppam dakaa mujj ëmbal. Waa jóobeen yi daal war nañ leen xoolaat. Man sama jëkkër Diop la sant de, sama jëkkër Diop la sant de, waaye nañ ko négocier rek, xool nañ def. Ndax ba tey Pod et Marichou pot tamit kaa bi mel nii lañ fa wone. Ah, lii moom doy na waar. Lii moo nekkoon seen xibaaru ayubés le 14 mars bi. Ba tax na Télé Kifne TV mu ngi leen di ñaax ngeen yokku set yi, góorgóorlu ci taxawaay bi ba Sénégal ak bépp pays bi nga xam ne am na jàngoro bi, Yàlla saafaraal ñu ko. Wasalaam.